Avant tout, dama am pour génn léegi, dama koy bëgg a indil ay leeral yu ndaw rek. Xam nga dafa dugg ne maanaam dafa am ñu dee mi gendarme yi jeex dee policier, xaw yoo xam yu doy si gën sax, xaw ma policier. Mais dama koy xamal ne yooyu suñ xoolee tey image yi, ñooñ su ma jiwul oto, seen oto moo arrière ba dal, moo dal ci kawam, nekkul ne kenn moo ko rey. Yaa ngi dégg, loolu moo am. Xam nga ak lu mën di xew, dañu wax ci dëgg. Xam nga soo xoolee fii nii, ay Auchan mu fi woon, ay Supeco luñ fi tojoon. Mais soo xoolaatee Dakar fépp foo xam wala ci région yi fépp foo xam ab station moo fa woon wala ab Supeco. Yaa ngi ne wala Auchan. Auchan boobu noonu commencé waat naa ubbi di commencé fonctionner comme daf ni mu doon def. Mais dama koy posé question yi: ana bakken yi nii, est-ce que kenn ñëwaat na ci? Bakken mënu ay marchandise wala ay matériel mënul gën a fort bakken. Il faut ñu delloo seen xel, affaire bi nervi yooyu nañ ko teg à côté. Ñii duñ ay nit. Bakken ay matériel warul ko fort, warul foruma fort bakken. Bakken yi deewoon kenn ñëwaatu ci. Magasin yi ñu tojoon yëpp, ñenn ñi commencé nañoo fonctionner. Yaa ngi dégg, amul benn policier boo xam ne nañoo dut baaram ne manifestant yi ñoo ko rey. Mais manifestant yi su fekkee am na lu ñu def itam, yaa ngi dégg, dafa am cause. Lan moo cause? Duñu wax cause bi lan la, duñu wax cause bi lan la. Lan les responsable état du Sénégal la lañ waxoon ci dëgg. Naa fekk baaxul, jubadi baaxul, te ñii Macky Sall daf leen a yàq seen jubadi gi. Day koo xam ne day taxaw wax loo xam ne saa yi dégg ko fenn. Parce que Serigne Touba, yow ay bakken nañ la mën a tëddee nga ne ay matériel, matériel, matériel. Loolu mooy loolu. Da ngay dem fii ba France ci la zone yi seen manifestation yi la fa yàqu, xaaj xaajaat yàqul fii lañ def ay.
Pape Malick Ndour ñëw na, may ñuy jël Pape Malick Ndour ñëw na. Pape Malick Ndour ñëw na, ñu jëlal la après. Pape Malick Ndour ñëw na, ñëw na moom Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour ñëw na. Arrivée de Pape Malick Ndour. Boy, fil bi, fil bi, fil bi. Pape Malick Ndour ñëw na. Il est arrivé, mi ngi noonu, ak oto bi la wàcc noonu Pape Malick Ndour. L'arrivée de Pape Malick Ndour, mi ngi ne ànd ak ay ses proches. Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour mi ngi noonu, 15 heures, 15 heures 19 minutes. Pape Malick Ndour mi ngi noonu, moo nekk ni ci oto bi noonu, ñëw na répondre. Pape Malick Ndour ànd ak ses proches. Moom Pape Malick Ndour mi ngi noonu, mi ngi noonu ci oto bi. Xam naa ne dans un instant à l'autre Pape Malick Ndour moom dina génn. Mi ngi noonu ànd ak ses proches. Mi ngi noonu Pape Malick Ndour, mi ngi noonu Pape Malick Ndour, Pape Malick Ndour mi ngi noonu.
Ñëwaat ci jàmm ñu ànd.
Ñu doon rendez-vous à tout à l'heure. Pape Malick Ndour, Hamidou, defal ndànk balaa fil bi di dagg.
Première infraction def nañ, ñun ñëpp laay wax, def nañ première infraction. Boo nekkee ci groupe génne sa bopp. Taxawee fii wala yëngu na, ñu ne léegi ñu jógee fa ñëw taxaw fii au ilaa bépp direct ñu gis dañ lay créer problème.
Kon donc dañuy mujjee obligé position bu ñu taxawoon jàkkaarloog buntu d'entrée, la porte d'entrée. Gis ngeen léegi la Pape Malick Ndour fii la jaar, dugg na, ñëw na 15h19 bañ ko. Il se donne rendez-vous à tout à l'heure. Moom Pape Malick Ndour, dañuy changer position, dañuy changer position ndax dañuy bañ li nga xamante ne moo di image u porte gendarmerie bi ñu jëloon sànq. Dañu déplacé, nee ñu déplacé wu bañ a jël porte bi. Kon donc dañuy obligé changer position. Di ngeen gis nag sànq maa ngi ko doon wax, gendarmerie nationale bu caserne Samba Diéry Diallo, daanaka gis ngeen ni dafa am trois portes. Porte bi ni nekk nag, sànq maa ngi ko doon wax, porte bi la plupart ku ñu convoqué fii ngay jaar dem section de recherche. Yeneen ñaari portes yi dafa xaw a sore section de recherche, bii moo ko jege. Kon finalement daanaka kii di Pape Malick Ndour finalement fii la jaaree, fii ñëpp di jaaree, fii la jaaree. Il donne rendez-vous dans un instant. Kon donc moom léegi la teew. Dañuy woy tuuti, changer position. Daanaka nag dootoo leen gisaat mur gendarmerie bi. Bon, ay garab gi nag daanaka moo ñu muur. On est obligé, ordre bu ñu jox la sànq, seen élément ñëw nañ waxtaan ak ñun, Kat ne xamal ñu rek mënuñoo filmer lii di porte gendarmerie bi. Kon donc dañuy déplacé wu, dañuy woy ànd ak yéen ba tey ak internautes yi, ñu defaraat suñu mise en place. Dans un instant ñu dikkaat ak yéen. Xamee ñu defaraat position bi. Kon mi ngi noonu, dañuy wëy ak appel yi. Gis ngeen léegi l'arrivée de Pape Malick Ndour. Dañuy wëy ànd ak yéen ci appel yi. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Sëñ bi, tur bi ak sant bi ak fay wootee?
Man maa ngi tudd Mama ñu woote si kangu Ziguinchor laay woote.
Ah ca bisimilah.
Waa ji mu may wax kii naka lañ koy def, policier bu deewoon Ziguinchor, policier bu bi moo jaar ci kawam. Waaw, dëgg la, policier bu moo jaar ci kawam.
Ay.
Mais dañoo war a oto bi mu def accident boobu kii bi noonu. Jeunesse ñoo daan attaqué policier bi. Léegi ma posé ko question moom tamit. Mooy waaye policier bu ñu naan torturé loolu fële Dakar, biir Dakar. Mooy bu ñu jëloon brique dóor ko ci bopp, kàcc ko ci boppam. Kooku nan lañ koy def? Ñoom ñoo ko def, nan lañ lay def? Moom tam bëgg naa question ci ñun ña tontu si boobu tamit. Ñu réew mi lañ fi nekkal, dañuy wax ngir dëgg pour réew mi. Ñun faruñu ci kenn, dañuy wax pour dëgg rek. Parce que man ñu di wax lu ñu def ci Ziguinchor yëpp xam naa ne mën naa ko expliquer A à Z. Lu ñu def tegu ci yoon. Manifestation da nga yem sa kër wala si tali, mais kër jàmbur ñu loolu du yoon, teguñu ko fenn. Teguñu ko fenn. Ba autorité ñu leen bàyyoon ci kaw loolu lañ kon réew mi dañu naan fekk dara. Parce que dañu ñun tool alliance franco-sénégalais bu Ziguinchor. Daf ko yàq carrément, def ay États-Unis foofu lañu daan jànge. Économiquement dëkk bi day dox. Mais fu mu nekk nii économiquement réew mi, dëkk bi newul di dox, parce que ñun dañ fi daan ñëw indi seen i alal, seen waajur dañ fi daan ñëw par weekend fekk si seen doom yi. Tey ñun ñi loolu yëpp c'est arrêt. Ndax la ndax benn nit manifesté wu ngir benn nit yàq loolu yëpp. Ah, suñu doom si rakk bu ñu daan jàngee ñu lakk ko. École bi nekk lu ñu naan presque majeure partie bi dañ daan lakkoon. Waa ji moom daa xamul rek, daa nekk Dakar rek muy wax, mais man mii nekk Ziguinchor xam naa. Bu ñu bari arrêté Ousmane Sonko, man ma fa daan nekk ci biir kër. Bu ñu joxante cër Sénégal, lu ñu bëgg mu avancé, nañu joxante cër. Bu ci autorité yi ñu nañu joxante cër, ñu joxante cër ñoom ñëpp. Dalee ko président ba ci suuf, ñoom ñëpp dañu joxante cër ñëpp.
Jërëjëf, jërëjëf. Muy ay interaction yu am solo. Daanaka débat bi nii la, débat démocratique la. Ku nekk nga mën a intervenir, joxe sa position, wax li nga xalaat ak li nga gis. Daanaka événement mars 2021 jàpp février 2024, lu nekk xew na fi, lu nekk xew na fi. Ñu woy ba tey ak internet yi. Am na kenn ku dugaat. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa ngi leen di delloo ziar bu baax. Ci Sénégal 7 laa nekk.
Waaw, bisimilah, yaa ngi Sénégal 7.
Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Ah. Waaw, man dama bëggoon participer.